Ñooy seen patron. Mu nekk kàddu yu am solo. Est-ce que c'est pas du ñu ànd ak li nga xam ne moo di Mansour Faye, li mu wax, mu ne c'est le moment vraiment pour ñu dissoudre li nga xam ne moo di Assemblée nationale? Est-ce que kàddu yooyu sax gënu la méngoog actuellement ak li xew Assemblée nationale, soxna Adji?
Nga xam nga li ñu wax nii lépp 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 lépp, lenn rek lay traduire, mooy que ni la dissolution de l'Assemblée nationale. Parce que aussi, comme li Guy Marius Sagna wax rek, ni ki wax waxum crise institutionnelle, parce que bras de fer bii di am moo nar a indi crise, parce que bras de fer bi amoon te diggante Dia ak Senghor moo indi woon crise bi amoon en 1962, décembre 1962. Léegi nag, bu fekkee ne bras de fer boobu day wéy di amaat, bu ñu sàgganut, mën na indiwaat li ngeen di moo nekk beneen crise institutionnelle. Balaa crise institutionnelle di am nag, mieux vaut le président de la République, man lii dama koy digal le président, et je pense que damay ñëw rattaché wu directement ak propos yi nga xam ni moom la l'ancien ministre Mansour Faye, que je salue au passage, yëkkati. Xam nga li am, man boog li may digal président su doon mën a mooy que ni yaakaar naa c'est l'article 53, si je me trompe pas, na ko utiliser suspendre li nga xamante ni si moo nekk l'Assemblée nationale. Bu demee ba décembre wala novembre, mu tas ko une bonne fois pour toutes, mu jeex tàkk. Lii yaakaar naa moo nekk li nga xamante ni si moom laa gëm, Abdallah.
Voilà.
Li ma gëm mooy que ni, comme li Mansour Faye wax, nañu le président de la République utiliser tous ses moyens, no user de tous ses moyens, c'est li nga xam ne constitution mooy ne, parce que li am mooy que ni ci réew mi, ñi nga xamante ñoom ñoo nekk l'Assemblée nationale, ñoom mënuñu tee le président de la République mu gouverner. Loolu mënta nekk, loolu moom c'est hors de question, parce que kooku le président moom moo nekk le chef de l'État, te constitution prévoir na ko ay textes yoo nga xamante ni si bu mbaala bu amee, moom mën na gouverner par ordre, suspendre Assemblée nationale, gouverner par ordonnance. Le 2 décembre mu tas Assemblée nationale, wala boog novembre mu tas li nga xamante ni moom moo nekk assemblée bi. Loolu noonu mën na ko. Léegi li am ci wàllu mooy que bu fekkente ne ñi nekk ci biir assemblée bi, ñoom fas yéene wunoo doxal li nga xamante ne si moom moo nekk leen sant. Le président n'a qu'à prendre encore une fois ses responsabilités, et là ça nécessite li nga xamante ni moom moo nekk benn courage politique boo nga xamante ni si moom lay am, te courage politique boobu moo ko mën a may moom le président de la République, sëñ Bass. Bu ko defee mu am fulla ak faydaam, daal di tas li nga xamante moo nekk biir assemblée, ndax constitution may na ko lépp loo moo nekk ay prérogatives pour ñi tere ko bañ a gouverner. Parce que tamit li am, Abdallah, mooy que lii di xew biir assemblée jéggi na dayoo, ëpp na tool, doy na waar ba ëpp tool. Lii moo nekk li nga xamante ni si moom mooy dëgg, dafa ëpp tool li xew biir assemblée. Parce que mënuñu bàyyi ñoo xamante ni au lieu d'être des députés, mais c'est des boutons, et rawatina des boutons manipulables, des gens yoo nga xamante ni ñoom kenn xamul fu ñu jàngee. Man je pense que actuellement, Abdallah, li ñu war a def mooy que ni li ñuy wax mooy l'école du parti, duñ ko war a jëmmal ci réew mi. Seen parti, da nga mos a dégg ñu ne am na école du parti fii? Ban parti nga fi dégg ñoom? Ay bariwul parti am école du parti. Wala APR, ñoom am nañ école du parti. Yaakaar naa beneen parti aussi, PS aussi am nañ école du parti, ak PDS si je me trompe pas. Mais ñii amuñu école du parti. Seen ay militants yaruwuñu, seen ay sympathisants ñu ci ëpp itam yaruwuñu. Fii lañuy toog ci internet bi saaga ay nit, nekk assemblée nga dégg Abdou Mbow ni day romb sax benn député daggal ko aw saaga. Te noonu Alassane Sall waxaat na lu mel, te jàpp naa ñoom ñaar ñëpp duñ bokk xanaa di sos loolu moom sañuñu ko. Ay mag jëmm duñ toog di wax naan dañ leen saaga te kenn saagawu leen. Mais est-ce que ñooñu yaru nañu? Magam jëmm ci député war na romb moroom wala moroom romb ko mu daggal ko aw saaga, loolu ndax yoon la? Kon loolu ndax bokk na ci ak yar ak teggin ak i worma, mais ak ñàkk kersa dépassé wut lu mel nii. Léegi nag ku mel noonu nga jël ko deg ko ci hémicycle bi di ko yow yaa représenté ñi nga xamante ni moo nekk askan wi. Man je pense que cette bi lépp assemblée bi nga xamante ni si am nañ ko, maanaam nekkuñu ay représentants du peuple, mais ñi honte lañu pour li nga xamante ni moom moo nekk sa peuple bi nga xamante ni si wax dëgg Yàlla ñoo sonn ngir teg ci leen ci réew mi. Ñii nii gàcce lañu ci peuple bi, mais honoré wul benn yoon ñi nga xamante ni moo nekk les Sénégalais. Ces honorables là, ils ont déshonoré le Sénégal. Ñii ñu jàpp ne ay honorable lañu, dañoo déshonorer le Sénégal. Kon je pense que Mérite sax ñu leen tuddee des honorables, mais c'est des déshonorables ñoo nga xamante ni si kuy toog di saaga sa moroomu député, loolu moom ba je pense que yow moom waratoo sax taxawàllu ci biir assemblée, ki waratu la faa bàyyee. Beneen bi des mooy que ni ngay toog di menacer le président, naa ko boo changé premier ministre dañu tas li nga xamante ni moom moo nekk gouvernement bi, di ko menacer naa ko fii li fiy jàll mooy li nga xamante ni moom la diw bëgg. Waa léegi nag, bu fekkente ni dafa am ak mbiccoo mbaaloo, mu nekk benn confrontation diggante le parlement ak li nga xam ne moo nekk l'exécutif, man je pense que le président bi lépp confrontation bi nar a am, mu nekk cohabitation bi mu doon wax naa cohabitation douce. Cohabitation bi wax naa la fi ne la du mos a douce, cohabitation fraîche lay doon, te moo nekk li nga xamante ni si am na lépp. Ñi nga xam ne moom moo nekk ces boutons de l'assemblée, bu ñu leen bësee ni leen jug leen ngeen dem dugal li, ñoom ñëpp ñu tëb fay fay daw ni dañ koy dugal biir assemblée. Buñ àggee constitution récupéré ko, xëppaat leen ko, ne leen dellu leen fa nga jóge, parce que lii méngoowul ak li nga xamante ni si moom moo nekk sàcc ndey réew mi. Wala bu ñu xëyee xëy yeewu faye faye toog biir assemblée ni lii lañ koy dugal, ñu dem président ne damay saisir Conseil constitutionnel parce que lii jàpp na ne méngoowul ak li nga xamante ni si moom moo nekk yoon, ñoom ñëpp ñu génn di xataraayu ak di yuuxu leneen, ñu du ñu dugg ci ak di attaquer le président de la République. Man je pense que président mën naa bañal boppam loolu. Confrontation bi wala cohabitation douce bi wala féroce bi di am, le président mën na koo bañ. Li mu ko bañee nag, wax naa la ko sànq, mooy que ni na utiliser prérogative yi nga xam ne conseil, prérogative yi nga xam ne constitution may na ko, mu suspendre Assemblée nationale bii nga xam ne amul benn njëriñ. Bu ko suspendre nag, mu daal di gouverner par ordonnance ba décembre wala novembre, mu tas assemblée, woote li nga xamante ni si moom moo nekk ay élections, ñu xool ba dans les urnes. Bu demee tamit dans les urnes, man gëm naa ni Pastef sera le principal perdant, parce que 130 députés yu mu amoon du ko amaat. Loolu moom lu leer la, 130 députés moom du ko amaat. Waaw, dañuy xëccoo pour dem élection, mais du ñu am 130 députés. Loolu moom je le dis fii, te loolu laa gëm, parce que jàpp naa ne avec tout ce qui s'est passé, gëw ma ni ñoom nañ am li nga xamante ne si moom moo nekk 130. Beneen bi des, maa ngi doon brosse ça, muy l'école du parti. Au delà ci li nga xamante ne si moom moo nekk di xew assemblée, Abdallah, man li ma gëm mooy que ni nañu def école du parti, parce que lii di xew ak ñàkk ab yar dong moo tax muy xew biir assemblée. Ndax mën nañu waxtaan ci ay débat d'idées, mën nañu waxtaan ci li jëriñ réew mi, mën na waxtaan ci ay plénière, mën na waxtaan ci loi yi nga xam ñu ngi koy dugal, te kenn du xas sa morom, kenn du saaga sa morom, kenn du dugg ci li nga xam ne moo nekk ay débat de personnes et des débats de caniveau. Loolu lépp mënta nekk, loolu lépp mën na nekk. Li nga waral nag mooy que ni ñoom ñu am li nga xam ne moo nekk tenue ak retenue, am benn sens de responsabilité, ñu xam ne c'est le monde entier qui le regarde, ñu xam ni c'est le peuple sénégalais ñoom ñu leen fa teg, di leen bàyyi xel, di leen fay seen xaalis. Li leen di fay ni xamoo leen foo ñu koy jëlee, parce que dafa metti laata ñu koo génne ci ñun. Mais nag bu dee ñoo xamante amuñu yërmande ci askan bi, défendre li nga xamante ni si moo nekk peuple, ils sont là à la merci d'un seul homme politique, là ça devient grave quand même et regrettable ci assemblée bi nga xam ne bëri jàppoon na ne moom naroon nekk assemblée bi gën, mais ndekete woote moo nekk assemblée bi gën a catastrophique depuis le Sénégal et Sénégal jusqu'à benn assemblée mel ni kenn mësu koo gis.
Foofu damay relance ñoom seen conférence de presse nañ niveau bi ñu am, surtout ki nga xam ne moo di Tata Aïda Mbodj moo ko wax, nee na niveau bi ñu am ci wàllum Assemblée nationale, yeneen dëkk yi sax dañoo envier, vu li nga xam ne moo di les questions yi ñuy teg ci biir Assemblée nationale, te ñoom soxlawuñ par exemple defe ay formation, parce que moom nee na bi muy nekk parlementaire dañ leen doon defal ay formation yu bëri, mais ñii soxlawuñ ko parce que ils sont capables, ils font tout.
Ko wax loolu?
Ñoom Tata Aïda wax na ko.
Aïda Mbodj.
Waaw.
Aïda Mbodj ni mën naa wax loolu?
Moo ko wax de.
Aïda Mbodj fan la dem?
Aïda.
Aïda Mbodj fan la dem ñu wax ko ne ko seen assemblée bi dañ leen a envier?
Non.
Fan la dem ñu ne ko yéen Sénégal dañoo buñ sañoon am assemblée mel ni yéen? Mais na jël exemple benn dëkk rek, ne dëkk bi ñun Gambie gi sax bëggut mel ni ñun, maanaam Gambie bi ñu gën a jege, assemblée bu Gambie bëggut mel ni assemblée bu Sénégal.
Assemblée Gambie sax doo ko dégg ci, te ñoom ñu ngi def lépp lu ñuy def.